Li ci topp mooy xalasa, mooy diddal riqati, mooy tal-tal, foor foor, dëgëraay. Bon, bu fekkee nag bii ci Alxuraan utilisé mooy wal yajidu fiikum xilsatan, mooy nañu fekk ci yenn force bu mat sëkk ci soo tawbate, ay xusunatu, ay ñagas-ñagas wala mitit. Su ma nadtarruhum ila azabin xalisin, après gannaaw yooyu yëpp nag dinañ leen defaraat loraange encore, yóbbee leen ci beneen mbugal mu gën a métti, ok, wala mbugal mu gën a tar. Min azabin xalisin ci sooratu Huud, wa jaahidil kufaara wal munafiqina waxlus alayhim, utiliser force bu mat sëkk ci seen kaw. Bon, borom bi waxaat na ci fastaxlasa fastawa ala suuqi ci sooratu Fat yi, mooy bu bant bi demee ba dëgër, ba am dëgër laay bi ci soxla woon daal. Xalafa muy firi xilaafun, di firi nu ngi koy waxee enveloppe wala luy muur. Ñoom ñu ne xuluubunaa xulfun, mooy suñu xol dafa tëju, ci gàttal dafa enveloppé wu, wala suñu xol nii la mën a mel. Waxaalu xuluubunaa fi akinatin mooy dëggal wax jooj noonu nga xam ne waxoon nañ ko, comme ni ñu waxee woon tamit fii xaflatin min haasa ci sootu Xaaf bii ci Fusilat. Ci gàttal daal xilaafun enveloppe lay signifié. Xulubunaa xulfun nag boobu ci sootu Baqara la nekk. Bi ci topp mooy xalaqa, mooy tëj na, tëj. Mixlaaqun mooy lu ñuy tëjee ci gàttal, comme nga ne caabi loo bant bi nga xam ne moom la ñuy tëjee néeg bi wala kër gi. Alxuraan yi la ci utilisé wa xalaqatil abwaab ci sootu Yuusuf. Am na benn jàngkat, benn tajwidkat bu mën a tajwid boo xam ne wa xalaqatil abwaab wa qiila xiita lakk, ni mu koy jàngee neex na lool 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 ba weesaar. Bon, bi ci topp mooy xulaamun, xale, mooy xalama xulaamun xale. Xulaamun bokkul ak sabiyun. Am na tur yu bari yu Alxuraan di utiliser, mu am ñaar yoo xam ne nag dañ koy utiliser xulaam te fekk kenn ki juddoogul, te même nit ki li moo wax même ñaari baat yépp. Benn mooy anaa yakuna lii xulaamun ci Al Imran, wa amal xulaamu fa kaana abuwaahu muminayni ci suuratu Kahfi, ak wa amal jidaaru fa kaana li xulaamayni ci suuratu Yusuf. Jamu ji xilmatun nag, xilmatun la ak xilmaanun. Jamu xulaam xilmatun la ak xulmaan, xilmaanun. Bon, Mariam dafa wax ne anaa yakuna lii xulaam, ak feneen fu mu waxee ne naka laay mën a amee walad, anaa yakuna lii walad, fenn fu mu tuddee ko walad, fenn mu tuddee ko xulaam. Xaj na tafsir yi taxu ñu jóg, waaye bés bu ñu àggee ci baat yi nga xam ne alfaasu mutaraadifa la, daañ ci wax lu bëree bëri insha allahu rabbi. Xalaa tajaawuzul haddi, moom la ñu al xuluwu, ëppal. Laa taxlu fi diinikum, bu leen ëppal ci seen diine ji. Su nekkee nag xaliyu, au lieu que mu nekk waaw, waaye ñu changé ko mu nekk yaa, mooy ndox mu tàng ba bax ba wanjax. Taamul asimi kal muhli yaxli fil butuni ka xaliyil xamimi ci suuratu Duxaan. Bon, bi ci topp mooy xamma, dina firi njàqare, dina firi niir, waaye baat bi dëgg daal muy firi muuraay lay firi. Dafa am lu la muur ba yóbbu sa xel muy njàqare, wala am lu la muur dox sa diggante jant bi. Li dox sa diggante jant bi nag moo tax ñu tuddee ko niir yi wala nuage yi nga xam ne mu ngi ci jaww ji. Bon, borom bi nee na yaatiyahumullaahu fi zulalin minal ghamaami, mbugal boo xam ne ci niir yi lay jógee wala mu jox seen diggante jant boobu. Bon, di ci topp mooy wa xummat summa laa yakun amrakum aleykum xummatan, seen mbir mi ngeen def nii du dara, du ma yokk dara, lu dul ay njàqare rek wala ay jafe-jafe rek, kurbatun daal maanaam ci gàttal. Kon daal xammatun niir, xummatun njàqare, comme ni ngay waxee karabun kurbatun, xamun xammatun. Bi ñu topp mooy xamara. Xamara réeraange lay firi wala ndof.
Borom bi wax na ci ne fasarhum fi xamratihim ci sootu muminun, alladina hum fi xamratihim fi xamratin saahuuna ci sootu zaariyaat. Waxaat na ci sootu Anam tamit fi xamaraatil mawti, ci ay mititu dee. Waaye daal xamara mooy ñàkk xel, ci gàttal ñu firee ko ku muusut wala ku dof rek. Xamasa regeju lay firi wala piis wala lamsal ci bët. Ngay jëw nit ki ñu xool la nga wax te bëgguloo wax ki ngay wax, nga am noo def sa bët ba kooku mën a xool ki nga xam ne moom ngay wax. Mooy wa iza marru bihim yataxaamasuuna ci sourate Mutaffifin, moom itamit benn yoon la am ci Alxuraan. Xamada gëmm lay firi. Ci gàttal walastum bi axizihi illa an tuxmidu, mooy illa an tuxmidu fii. Benn bi mooy bu leen joxe loo xam ne suñ leen ko naroon a jox da ngeen koy jël ci jëlu ñàkk pexe. Jëlu ñàkk pexe mooy nga jël leen loo xam ne gisloo ko rek nga jël loo ci fekk rek muy noonu. Xanama dina firi juri kër, mais dina firi mànga xare boo xam ne demoon nga am ko ci. Bon, wa min al baxari wal xanami xaram na alayhim shuhumaha so sourate An'am. Beneen bi mooy wa'lamu annama xanimtum min shay'in ci Anfal, loolu mànga xare yi la. Fa kullu mimma xanimtum xalaalan tayyiban ci sourate Anfal. Fa indallaahi maxaanimu kasiratun, xam leen ne Yàlla leen yoral tiyaabo jo wala pay ju baree bari jum leen war a mën a fay. Alxaniyu mooy ku am dara, koo xam ne daal manqué woo dara. Moo tax lu gën a bari borom bi da koy utiliser jëmale ko ci boppam. Inna Allaha la huwa alxaniyul xamid ci sootu xaj yi. Antumul fuqaraa ilallahi wallahu huwa alxaniyul xamid ci sootu Faatiri. Ci gàttal daal xaniyu beneen bi mooy koo xam ne say soxla ci nit ñi bariwul. Borom bi wax na wa wajadaka ailan fa axna, fekkoon na la nga nekk ku ñàkk ci gàttal mu oomal la. Xaj na nag bés bu ñu àggoon ci yu mel noonu kon daañ ci gën a mën a wax lu gën a yaatu ci lu jëm ci wa wajadaka daalan fa hadaa, bu fekkoon la nga réer mu jubal la, est-ce que yonte mos naa réer? Wa wajadaka ailan fa axna, bu fekkoon la nga nekk ku ñàkk mu oomal la, te pourtant nee nañ daan na toog këram ay fukki fan ak lu topp njëlam daanu tàkk, kon fa axnaa gi anam. Waaye daal axnaa mooy firi oomal nga am ba doo soxla ñeneen. Beneen mooy boo xam ne ñëpp a ci yem, mooy wa man kaana ganiyan fala yastaxfif, ku am alal bul laal alalu jirim yi. Kon bu njëkk bi mooy borom bi moom rekk a am, ñun amuñu ndax yàgg-yàgg dañuy ñàkk suñu bos. Beneen bi mooy da nga am, mooy da nga doylu, mooy wajadaka ailan fa axnaa, ñu def ba nga doylu ba alalu àdduna nekkatul dara ci sa bët yi. Beneen bi nga xam ñëpp ci yem nag mooy am àdduna, man kaana ganiyan wa man kaana ganiyan falyastaxfif, ku am alal ju bari bu mu laa alalu jàmbur yi. Alladina yastasinuunaka wa hum agniya, ba tey moo boobu ñoo bokk signification, mooy ñi nga xam dañoo am alal rek. Laqad samia allahu qawla alladina qaalu inna Allaha faqirun wa nahnu agniya ci sourate Al Imran. Man za lazi yuqridu llaha qardan xasanan yaxsabuhumul jaahilu agniya mina taafufi, ngir doylu gi nga xam ne moom lañ doylu woon ci doyloog seen bakkan. Wastaxna Allaha wallahu ganiyun xamid ca Taxaabun. Ma axna anni maaliya, foofu jëriñul ma ngay wax, sama alal jëriñul ma. Ma axna anhu maaluhu ci suratu Masadi. Lan tuxniya anhum amwaaluhum, du leen jëriñ, wala awlaaduhum minallaahi shay'an ci Al Imran. Ma axna anhum ma kaanu yatamattawun ci Suwara yi. Laa tuxni anni shafaatuhum ci suratu Yaasin. Wala yuxni min lahabi min allahabi ca Mursalaat. Bon, yii yëpp suwaat du leen jëriñ la, bokkul ak nag baat bi nga xam ne moom lañ ko commencé woon. Su fekkee da nga ñëw nag ci bi nga xam ne mooy jamono ju yàgg, place bu yàgg, moom la borom bi di wax ne ka an lam yaxnaw fiiha, mu mel ni mosuñ fa woon nekk, mosuñ fa woon dëkk, mosuñ fa woon sax, wala mosuñ fa woon am dara boog ci gàttal. Boobu mu ngi ci sóoratu Al Imran, ci sóoratu Araf plutôt. Bi ci topp mooy xayaba. Xayaba ci gàttal xaabati shamsu mooy jant bi sona, suux na, dem na, gisatuloo ko. Am kaana minal xaa'ibiin, dafa daal dafa bokk ñi nga xam nekkuñu fi, dañu absenté, ñu ngi koy waxee ci français bu gën a simple. Bon, Wa ma min xaayibatin fi samaai wal ardi illa fi kitaabin mubin. Lépp li nga xam ne gisu leen ko yéen nit ñi te mu nekk ci asamaan si wala ci suuf si, def nañ ko ci téere bu leer nàññi, alors que Yàlla dara fàdduwul ci moom. Bon, beneen bi mooy